أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu. Fa tabarakallahu, ñu ngi woon ci buntu bi nga xamante ne bi moom mooy wax waxi sëy ak fase. Demoon nag ñaari fan yi waxoon nañ leen ci wàllu sëy, tey nag ñu ñëwal leen ci wàllu fase, naka la ko sharia gisee. Am na nag li muy laytaayal buntu bi, baat yi muy wax day di leeral rek ci li mu bëgg a wax. Wa ama talaaqu fa huwa maxuzun min alqawli atlaqtu naaqata fantalaqat iza arsaltaha min iqaalin aw qaydin. Baat yi muy tëral la rek, yi muy bëgg a wax mooy fase daal ñu ngi ko jëlee ci kàddu lu mel ni boyal naa sama gëléem, wala tekki naa ko dem na, wala bàyyi naa ko mu dem wotti. Waxin la, dafa bëgg a wax ne rek soxna si ñun ñoo nekkoon, ñoo doon ànd di sëy ngir Yàlla, bàyyi naa ko wala may naa ko baatam dem na. Mu mel ne ku ñu tënkoon ci ay jéng wala ci ay buum, ñu tekki ko mu dem, ñu bàyyi ko sagoom, noonu rek la mel. Mu ne nag fa kullu zaati zawjin muthiqatun inda zawjiha fa iza faraqaha atlaqaha min withaqihi. Mu mel ni rek képp soxna soo xamante ne bi dafa amee, dafa nekk ci borom këram, ñu wóolu woon borom kër gi dénk ko ko, muy sëy ak moom ci sëy farata Yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su góor gi demee ba tàggoog moom rek, bu ñu tàggoowee ci wàllu fase rek, moo di ne boyal na ko, tekki na buum bi nga xamante ne moo fastante woon seen diggante, ñu ko doon tuddee sëy. Kon fase am na, bu tekkee buum boobu rek fase am na. Fase it ci wàllu luxa mooy lu jeex, inqita mooy dog na diggante bi, wala ñu ne jeex na mooy zahaba dem na, sëy bi jeex na, ndaw sa dem na. Ci wàllu istilaax, rafetal kàddu, jekkal ko mu baax, mooy xallul ismatil mun aqidati bayna zawjayni, moo di rek tekki nañu fas-fasu buum bi lëkkee woon diggante ñaari way dencante yi. Kon bu ñu feccee fas-fas ba rek mooy tekkeeku na, ku ne dem na yoonam. Loolu nag mbir la moo xamante ne bi Yàlla mu ngi koy def ci loxo góor ñi, bi aydil azwaaj duna zawjaat. Góor ay fase, waaye jigéen du fase. Jigéen nag mën naa ñaan baat su ko borom kër gi maye baat, moo xam ne fase nañ ko. Fase nag ñaari dafa séddale ko ñaari anam ismay ni. Dafa am bu ñuy wax mu baax, mooy fasek sunna, mu am bu ñuy wax mahzuur, mooy fasek bidaa. Fasek bidaa nag ñetti pase lay doon ci benn kàddu, fi kalimatin wahida. Dana ko leerali ci kanam incha allah nan lay loolu di demee. Mu ne nag fasek sunna am na ay charte. Bi si jiitu mooy ki ñuy fase na nekk koo xamante ne kii kuy mun a gis mbërët la, kuy gis règle. Suy gis règle dana am nuñ ko waxee, maanaam nuñ koy tënkee ci nu muy eddawoo. Loolu moo tax mu ne na nekk koo xamante ne day mun a gis règle, kooku ay eddam danañ ko xami. Am na keneen koo xamante ne kii ku jërmal la, maanaam ku bàyyi jur. Am na keneen koo xam ne ku ndawee la ba du gis règle. Ñoom ñëpp seen fase du doon ban, bu ñu leen fase seen eddaw du doon benn. Léegi nag moom ci tàmbali ci kenn ki mooy kii nga xam day gis règle. Mu ne bu ñu booy fase it du ñu fase kuy gis règle, du ñu fase ku am doom. Bu ñu fase it nan doon ko xam dafa set, bu dee na doon ku set te fekk borom ku góor ki du ko laa, du joteeg moom ci biir set boobu. Su demee ba mu jeexal nag laabam boobu nag, bu ko neexee mun na kaa fase, waaye benn fase lañ koy jàpp bu boobaa.